وجه للباقي بلا انفصال.
جزاء باق جاد باتصال.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki julli di mbokki taalibi, rawatina waa fédération Sopp Serigne Saliou Mbacke. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, ñu amaan mbégte di leen fàttali ak di leen yëgal ak safar gu réy gu ñu amal ngir waajale ko bisub ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasul, yaakaar yi jaam ñi, Ahmadou Bamba borom jumaa ji, Seyxuna Bamba borom baraag bi, ki waxoon ne bisub màggal moo gën ci yéen korité ak tabaski, dellu waxaan ne bis boobu nag ci lay sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ne defal na ma ko, di sàkku ci bépp jullit, rawatina am murit, mu santale ma ci Yàlla. Loolu waral waa fédération Sopp Serigne Saliou Mbacke ngir di amal safar gu rëy ngir teertew ko bis bu màgg, bis bu tedd boobu di bisub 18 safar, di bisub Xaadimu Rasul, yaakaar yi jaam ñi. Di ci sàkku nag teewaayu mboolem koo xam ne rek yaa ngi bokk ci fédération Sopp Serigne Saliou Mbacke, wala ngay ab soppe, rawatina ngay am di jàmm wala ngay dëkkandoo, bàyyi wuñu kenn. Di ci sàkku teewaayu képp koo xam ne rek yaa ngi bégge Serigne Touba Seexul Xadim te di ko safoo rek, ñang la cay woo. Waaye nag jëlee ci tàllal loxo, ndax dañoo am yéene la 4 septembre, képp koo xam ne yaa ngi Ndakaaru nga mën a xéewlu bu baax ba yëg ne Serigne Touba Xaadimu Rasul amul morom. Yéene jooju nag la fédération Sopp Serigne Saliou Mbacke Nasru Minallahi am, ba loolu waral ñuy def safar gu am solo ngir def ay bernde yu am solo lool ngir yaatal ko ci biir Dakar ba ñëpp yëg ne bisu Serigne Touba Xaadimu Rasul mi ngi ñëw. Di ñaan nag ñu fekke ko ak jàmm ca teew. Yàlla na Serigne Touba Seexul Xadim faj say aajo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلي قدت ما بي أبو الحسن فاق بخدمة النبي جد الحسن.